Ça ne veut pas dire que dañuy taxaw léegi léegi ci wàllu canalisation, ñu trouver solution bu dëkk bi du inondé. Du loolu. Mais bu dëkk bi inondé ndax ni ñu ko dëkkee, bu dëkk bi inondé ndax lu ñu mënta contrôler ñun nit, wala lu suñu ay def-def xëy na yóbbu ñu ci fu ñu mënta daar daar reculer waat pour génn ci. Mooy méthode bi nga xam ne bu ñu amee inondation, xaalis bi ñuy dégager pour mu jëm ci dem ci les sinistrés, les victimes, dafa laaj ñu utal ko feneen fu mu dëkk, ñu utal ko fu mu dëkk ba noppi taxawu ko. Duñu ko dëkkal ci ay école te duñu ko taxaw ci wàllum paj. Duñu fa ubbi benn brèche buy jàppandal ñi seen loxo jotu seen ginnaaw. Bu dee jigéen mu dem def prostitution, bu dee góor mu transformé boppam benn samba boy. Duñu nangu ay camp militaire di ko jox ay sinistré. Duñu def nii, duñu def nii, duñu def, duñu permettre ay nit ñu nekk ay milliardaires ci inondation yi. Yooyu dafa nga dakk. Moo tax boo seetee ci biir communiqué bi, dañu wax ni ñu waajal ko pour mën a installer les sapeurs pompiers ak les soldats. Pour bu mbënn amee, kenn ku ne war ci taxaw ni nga ci war a taxawee, les soldats. Donc mënuñu wax ni mbënn du am parce que kenn mënut jiite Sénégal ni inondation du fi am. Parce que ñi dëkk dëkk ñoo ko yàq. Fatt nañu dex gi ne diggante Maristes ak Technopole. Taxawal fa tali. Fatt nañ yeneen dex yi nekk biir Dakar. Dakar nekk benn presqu'île boo xamante ni bii bàyyi Ouest Foire amoon na dex, Wakaam bii nii amoon na ay yoon yoo xam ne ay dex ñoo fa jaaroon. Yépp dañu fa tabax fatt ko. Bu ndox mi bëree, ndox mi jàllul, fokk yooyu dafay fippu.
Bien sûr.
Suñu canalisation am na ci yoo xam ne dafa màgget. Donc foog mu demee noonu. Tabax nañu ay bassin de rétention, dafa fees ba mujj nekk ay risque ci quartier mu nekk. Sans compter 700 milliards yi ñu defoon ci liggéey bu noppiwul ba léegi. Donc yooyu mënoo falu à l'espace de 3 mois nga ne da nga ci indi solution. Mais mun nga indi ay alternatives yu gaaw yoo xam ne tey bu inondation amee, bu ñu génnee Khalifa Fall fi mu dëkk, Khalifa dina sentir ni dugg na foo xam ni xëy na du am problème. Non seulement du am problème, mais dina mën a xëy liggéey te dinañ ko mën a taxawu ci wàllu lu mu lekk ak lu mu naan. Loolu mooy importance su conseil des ministres bi nga xam ni def nañu ko ak motuwaay yi nga xam ne jël nañu ko ci wàllu inondation. Mais tey bala nga procéder sax ci continuer ay liggéey, xanaa di nga xam sax, di nga def audit sax, ba xam bàyyi 700 milliards yi ñu ni def nañu ko ci inondation yi, 700 milliards, 700 milliards.
Du lu ndaw de.
Mais tey promoteurs yi nekk di xëccoo ay suuf ci Dakar fii nii, ay Bambilor ak li ko wër. Suuf yooyu ñuy xëccu noonu te mu nekk ay gox yu habitable parce que sable la. Déplacé woon ay nit Pikine wala Mariste, def ci xaalis bu bëri moo gën sax annoncé 700 milliards yoo xamul lu mu jëriñ. Pour ñu mën a déplacer nit yi nga xam fi ñu dëkk wóor na leen ni ba keroog ñuy dee ba àddunay tukki du ñu tàqale ko inondation. Baye Moussa, Yàlla bi mu bind àdduna tàgguwul kenn. Nit mënut a tuxal dex. Ñun suñu vision moo gàtt. Amul benn réew booy dem ci àdduna ñuy fatt dex. Dañuy dëkk dëkkin woo xam ne dañuy encadrer dex, ànd ak dex bi. Nga xamee dañu fay tabax sa ay espace yoo xam ne da nga fay mën a def promenade, def ay restaurant, def yu mel noonu ak noonu. Dex gi ay gaal di ko traversé, ay gaal di ci daw. Yooyu yëpp mën na nekk, mais jël dex fatt ko fatt, di ko sotti mbalit, di fa bàyyi ay ñax yu fay sax, di bàyyi ay yeew di fa dëkk. Nga ñu naan Abdoulaye Wade dafa aay ak Aminata Niane dañoo aay. Aminata Niane moo nekkoon directrice APIX, dañoo aay. Lu fekk lu mel ni ak dex, man ko rey ngeen nit ñi.
Wallaahi.
Ak dex kenn du ko fatt pour awale autoroute ci kaw. Ak dex da ngay def ay pont yu ko traversé. Tey doon na gën a yomb, doon na gën a baax, doon na gën a wàññi inondation yi. Mais jël ay dex fatt ko Dakar, Mbaaw fatt nañu seen dex, Mbaaw mi ngi jël wàllam ci inondation yi. Kër Mbay Fall dafay inondé.
Yéeme na.
Tëngéej dafay inondé. Maintenant yeneen grande villes yi dafay inondé. Kaolack moo gën a métti la Dakar inondation parce que moom du ci boole nekk ban. Saint-Louis dafay inondé, Louga dafay inondé, Touba dafay inondé. Baye Moussa, dëkk yooyu yëpp nga xam ne daawul inondé, xam nga moo tax ñu inondé léegi? Xam nga tax ñu inondé? Parce que dafa am ay extension, c'est-à-dire que seeni ay canal fi mu yemoon, seeni assainissement fi mu yemoon, boobu as ndëkk la woon. Chaque année ay kilomètres daf ci yokkuwaat ci wàllu lotissement.
Bu ñuy lotissé nag, jamonoy noor la ñuy lotissé. Dañuy ñëw fekk fu amoon déeg, ñu lotissé fa. Fu dex jaaroon, léegi dex gi dem na, xulub la, ñu lotissé fa. Léegi nag yow da ngay ñëw daal di dëkk, mais boo dëkkee, yaa ngi dëkk ci dex wala yaa ngi dëkk ci déeg. Léegi bu nawet jotee, ndox du bàyyi yoonam, dafay dekki, dafay jógaat. Bu fekkee amoon nga doole, nga def fondation bu dëgër boo xam sa bâtiment dafa kawe, mais dafay am humidité, dafay guus. Léegi nag yoon taa ci fi nga tabax sa kër, yow mi sëkk, ñi sëkkul ñëpp ñooy jël ndox mi. Parce que bul fàtte ni jamonoy nawet ndox day jóge ci asamaan di wàcc, mais bul fàtte ni suuf day génne ndox. Suuf day ball ndox. Parce que nawet la ñu nekk. Place yu Yàlla jagleel suuf di fa balle ndox, day ball ndox.
Bien sûr.
Dex dafay dekkiwaat. Siyaan dafay dekkiwaat. Wax dëgg Yàlla, baykatu boo laajee ku mel ni Moussa Diallo, maître Moussa xam na ci dara. Ci wàllu mbayum dër am na ci connaissance, technicien la ci. Bu njëkk mbayum dër, Baye Moussa, daawuñu soxla robinet, daawuñu soxla forage. Xam nga lu ñu daan soxla? Siyaan. Xam nga luy siyaan? Da nga ñëw yor sa pelle di wàqi. Boo wàqee lu tolloog 1 mètre, nga wàqi fooy duggee ak fooy génne. Loolu mooy siyaan. Da ngay wàcc wàcc ba ci biir, jël seen kii tànk, daal di yéegaat génn. Noonu lañ doon arrosé. Loolu mooy siyaan. Mooy wane ni di nga jot ndox te li ngay gas du bëri, ndax kàmb gu nit mën a dugg tànk fa ndox génnaat. Xam nga kàmb ga xóotul kon.
Déedéet.
Loolu moo amoon mbayum dër boo musaan gis, siyaan lañ ko daan defee. Yooyu yëpp nag dafa dàqu léegi. Nappe phréatique bi dafa gën a sori. Ndax ni ñuy utiliser ndox mi metti na. Te li ñu am ci ndox mu nekk ci kaw, conservé wuñ ko ci façon bu baax. Moo tax inondation yi, comme dogal bi ñu ci jël dongo moo ci dogal bu am solo. Muy ay mesures préventives yoo xamante ni bi wala alternative laa bëgg a wax. Yoo xam ne da nga naan xëy na Moussa amatul fu mu dëkk, naa ko wutal fu mu dëkk en attendant. Mais problème inondation bu Sénégal du gaaw a faju de. Lu mag moo koy faj. Lu mag a mag a mag, parce que xeex la boo xam li koy suuxat moo koy sooke. Boo amoon ay canal yu baax yu war a vider ndox mi, fi ñu war a vider ndox mi, dañu faa fat def ko ay dëkkuwaay, mooy palaasu dex yi. C'est malheureux.
Yéeme na tey, c'est malheureux. El Hadj Mansour, ku ne inondation wax business bi ci nekk, surtout parce que tey dañuy déployer li nga xam ne ay milliards ñu daal di ko def ci inondation, mais boobu la Sénégal di gën a inondé, surtout moto de pompe yi nga xam ne bruit kese la yi ñuy installé yi nga xam ne ñi mooy ci koñ yi.
Ñoom ñoo la gën a xam, ñoom techniciens yi. Moto pompe yi, bu ñu pompé, bu pompé ndox, fu mu koy yóbbu?
Mooy
Waaw Moussa, yow mi dëkk ginnaaw raay, bu ngeen inondé yéen, moto pompe yi ñuy installé, bu xëccee ndox, fu ñu koy yóbbu?
Ci kaw tali yi la ñuy sànni.
Kaw tali yi lañ koy sànni.
Waaw.
Loolu mooy solution.
Delluwaat.
Ci kaw tali yi la ñuy sànni.
Kaw tali.
Waaw.
Bien sûr.
Racole yi kay ci kaw tali yi la ñuy
Khalifa, loolu mooy question bi. Machine pompe yi pompe ndox, xoola ba léegi ñuy pompe, mënuñu laa wax fu ñu yóbbu ndox mi. Amul benn destination bu ñu yóbbu ndox mi. Dañuy bàcc racole bi ci kaw tali bi di pompe ndox mi, muy wàccaat ci biir dëkk bi. C'est-à-dire xeex la boo xam ne li koy suuxat moo ko sooke, di pompe ndox mi, di ko indiwaat fi ñu koy pompe. Bu ko defee machine bi day xëy suba ba ngoon.
Bruit bi.
Waxuma la bruit bi, non, man mi moom machine bi, man su ma amee machine ne am na ñoo xam ne temps bon, xaw ma temps bi nguur gi nag, parce que gars yi bëri dañoo ragal, tekkatu diil yi dañoo ragal. Mais ci jamonoy nguur gee fi nekkoon, heure bi doon na fekk gars yu bëri dem jënd seen ay machine pompe, lépp ci banque yi, jënd ay machine pompe ak seen i tiwo yu ngand teg.
Di xaar marché.
Di xaar marché bi. Parce que yow bu ma amee machine, nga ñëw loué ko suba ba ngoon, ma facturé le gasoil ak machine bi ak samay tànk, lu ma liggéey?
Dara.
Loolu mooy toog muy dox. Ma ñëw jël racole bi teg ko ci kaw tali ba, di xëcc ndox mi muy jóge ci tali bi di sotteekuwaat. Ndox bi ci tali bi moo wàcc ci koñ bi, moo tax mu inondé.
Du mës a jeex.
Nga koy tànqiwaat ci koñ bi, di ko sottiwaat ci tali bi, muy wàccaat ci koñ bi, koñ bi gën a inondé.
Kon bi di gën a inondé.
Seen doon gàcce, da ngay gis population yi jóg di war a def dara, ñu dem ba fenn, maire yi dañ naan la yow lii du sa prérogative, waroo ko def, ñoo ko def, arrêté.
Mais dañoo, waaw, ñoom noonu la ñu Dañoo soxla.
Arrêté loola. Te ñoom balaa ñu koy def, population bi xaw a dee.
Du ñu def dara, ñoom du ñu def dara, du ñu def.
Te ku bëgg a def ñu baare.
Loolu nag moo nga xewee, gis nga, en matière de citoyenneté amul prérogative.
Déedéet.
En matière de citoyenneté amul yow yaa war a def lii wala war a def lii. Moo tax am na yoo xam ne dafay dakk citoyenneté. Nit ku ne da nga war a nekk vrai patriote, dem jusqu'au bout ci lépp loo xam dafa concerner sa localité.
C'est important.
Li état yi di yanu mu ngi koy yanu, mais collectivité territoriale, man maa fi nekkul di xaar ay maire mu naan la lii mooy sa prérogative wala doonu ko. Bu doon loolu, maire yi nekk ci gox yi mën a tonni sën yi. Communes yi amuñu oto mbalit. Mënuñoo tonni ay sën.
Mënuñu bale ay école, tabaxuñu ay salle de classe.
Yéeme na.
Bu école ubbee, du ñu mën a manque sax ndox mu nekk ci école yi.
Duñ ko bay sax bay bu set. Yéeme na.
Duñ ko sax bay mu set. C'est ça. Yow, commune boo xam ne procédé wu ci tabax benn salle de classe, jox ko inspection, mu dugal fa ay xale.
Liggéeyuñ de.
Ah.
Liggéeyuñu de.
Liggéeyuñu, te boo laalee ñu naan li sa prérogative.
Boo laalee ñu wax.
Dañuy caaxaan waay, waay Moussa.
Mais El Hadj, toujours ci citoyenneté bi ngay wax, gën ci insister, parce que ñiy jël kubéeru canal yi ak tamit alerte ci canal yi nga xam ni rigole yi amul kubéer, nga xam ne bu ndawee ba ndox mi muur ko, jéye mën na am, ndax nit mën na cee dugg wala dara, accident souvent di ci faral di am. Daanaka ñiy jël canal yi di ko jaayi feeraay.
Kuñ ci jàpp, sanction yi moo des rek.
Wallaahi moo des.
Am na réew yu normal yoo xam ne yu mel noonu crime lañ koy jàppee, crime. Crime lañ koy jàppee, parce que loolu crime la. Sàcc li ñëpp bokk crime la. C'est-à-dire am na yu am Sénégal yoo xam tayaf la. Xam nga ñëw ci autoroute à péage bi di sulli fiilu courant yi ci nekk, wala ngay wekki poto lampe ya ca nekk, wala auto pont yii nga xam ne vis bi ko téyee dama ngand. Am na ñu ñëw di jéem a wekki vis di ko yóbbu. C'est-à-dire, est-ce que ñun ay nit lañu?
Mental yi, est-ce que bopp yi baax na?
Non, est-ce que Non, c'est-à-dire pour nga xam ne ñun yal nañu Yàlla yërëm.
ñun ñi feebar la.
Da ngay dem ci benn manifestation, xalifa. Am na ñoo xam ne seen nekkin ci manifestation bi yépp sàcc téléphone la.
Yéeme na.
Seen nekkin yépp ci manifestation bi sàcc téléphone la.
Mooy objectif bi moom.
Mooy seen objectif.
Nu ñu teeloo nit.
Nga gis leen ñuy ñuux ñuuxi pour sàcc téléphone. C'est-à-dire da nga naan ñun ban dëkk lañ nekk? Ban réew la ñu ne? Qu'est-ce qui se passe? La moo xew? Vraiment dommage.
Yéeme na.
C'est vraiment dommage.
Yéeme na, donte li ñu cëralee ci waxtu, macha Allah, amuñu xocc te ñi ngi xaar lu ñu wax rek li cant ngërëm ñeen na Cheikh Moussa.
Maam Khalifa, maa ngi mami, maa ngi lay sant bu baax, di sant Hadj Mansour, di sant bu baax a baax Baye Khalifa, Hadj Mansour ak mboolem internet yi ñu doon àndal.